Sànq déglu nañ groupe parlementaire bi nga xam ne mooy groupe parlementaire Pastef les Patriotes, nga xam ne sànq ci suba dañ leen a fenal fen yu tooy xeb mu Les Échos di wax ne gouvernement bi dafa bëggoon leeral yi nga xam ne mooy fin fonds secret yi nga xam ne ñoo nekk biir Assemblée nationale, assemblée bañ, te loolu dara du ci dëgg. Waaye nag Guy Marius Sagna dafa wax dara, man lu ma jaaxaloon ci bëccëg, comprendre mu woon, waaye après la comprendre nag, mooy bu muy wax ne Diomaye bëgguñu yegg plénière. Léegi nag nan déglu Guy Marius Sagna te ñëwaat, incha Allah. Après dinaa leen gën a leeral lu tax ma ne Guy Marius Sagna comprendre mu kon, waaye day comprendre naa ko.
Lan la gouvernement bi wax ne ah, démb bind nañ bureau bi, bind nañ commission bi, ne leen lii ngeen di waxtaanee nii jëm ci fonds politique yi, jëm ci crédits spéciaux yi, du seen cër, waru leen ko def, te bu ngeen ko defee dina am fu ñu dem. Bugguñu plénière am, bugguñu waxtaan am. Gouvernement bi daf ñu tëkku: li ngeen di def nii, c'est du domaine réglementaire, waru leen ko waxtaanee, waru leen ko yëkkati, du seen cër. Yéen député, yéen les représentants du peuple sénégalais, du seen cër. Te bu ngeen continuer nii, dina am fu ñu dem ak yéen. Dinañ dem wuti wàllu fi ñu demee woon wuti wàllu.
Voilà.
Ñu ngi leen di xaar nag.
Déglu nañ Guy Marius Sagna ba pare, parce que
di am yaakaar ne duñ ci wéet
ne gouvernement bi, maanaam maître Moussa Sarr, bu mu ñëwee da leen doon menacé démb, di leen wax ne boo leen bëggee wote loi bi, danañ leen, maanaam seen loi bi daal dafa irrecevable, irrecevable la def, danañ leen yóbbu. Xam naa fi ñu leen daan yóbboo te muy Conseil constitutionnel. Man bu waxee pare, foofu laa jàpp ne foofu lañ leen di yóbbu, waaye man damaa yaakaar ne bu dana defee plénière ba pare, ndekete tey ndeke mbir bi demeewul noonu, ndeke Diomaye mi ngi seet yeneen pexe. Sànq damaa dégg ñu ne ministre, premier ministre Diomaye mooy pas dabal dabal, pas dabal dabal. Nee na pas dabal dabal dafa bëgg dem fële fa nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel pour def li nga xam ne mooy recours. Waaye nee na bu defee recours bi, plénière bi dañ koy suspendre bi ñu waroon def le 19 incha Allah. Nee na dañ koy suspendre ba may Conseil constitutionnel 8 jours pour mu mën a àddu ci mbir yi. Man nag loolu bëgg naa juriste yi nga xam ne xam nañ ci mbir yi dara, ngeen ñëw dimbale ñu, parce que man comprendre mu ci mbir yi dara dara dara, parce que man damaa jàpp ne recours bu ñu koy def day fekk ñu def plénière ba pare ba yóbbu président de la République. Boobaa bu bëggee def recours mu def recours, wala député opposition bu ñu bëggee def recours def recours. Waaye man xaw moo ne recours mën nañu koo def avant plénière. Man lii mosuma koo dégg, waaye nag avec Diomaye moom lépp danañ ko dégg, ndaxte mu ngi dajale juriste yi nekk ci monde bi yépp pour chaque jour bu ñu indee loi muy seet lu mu ci sew sew foofu muy jaar ak lu muy complot waa Conseil constitutionnel ak lu muy wala invalider li nga xam ne mooy loi bi. Man moom loolu jaaxal na ma, bëgg naa juriste yi ñëw daal dañuy leeral ci loolu, ndax loolu mën na nekk ak nan la mën a nekkee. Loi bu ñu def gut plénière, nan lañ ko mën a dem pour seen nan lañ koy suspendre bu du dem plénière. Man loolu bëgg naa ko xam, bëgg naa mu leer sama bopp bi, bëgg naa juriste yi ñëw leeral ñu. Beneen bi mooy Diomaye mënut a bëgg mbir yi leer nag, parce que nag xool leen fii, lii mooy tableau bi nga xam ne moom mooy fonds yi nga xam ne moo nekk président de la République, waaye benn rek benn rek moo ci leer, muy fonds spéciaux yi. Neen moom képp lam xam ñaataa ci nekk, muy 32 milliards. Gars yi, 32 milliards moo nekk ci fonds spéciaux yi nga xam ne moom la ñu jox Diomaye. Waaye fonds politique yi ñëwagul, boobu kenn xamul lu ci ne. Nee na gars yi nañ kenn xamul lu ci ne. Fonds solidarité africain bi ñëwagul, boobu kenn xamul lu ci nekk, ak yeneen fonds yi, parce que fonds yi xaw man na kat xaw ma cinq ci côté yooyu, waaye benn rek lañ xam ñaata lay def, te boobu kenn xamul xaalis bi nu mu toll, muy 32 milliards. Lii la waa ji wax ne kenn du ko xam, kenn du ko contrôler, moom rek moo ko war a aaki, moo téye ko, ne moom dong moo ko moom. Te nag li ci gën a garaaw mooy Guy Marius Sagna li mu wax ci mbir yi mu gën a garaaw, dafa ne gouvernement bi mu ñëwee tey démb Assemblée nationale, dafa ne buggul mbir yi leer, ndaxte ñoom ci xaalis bi ci la ñuy jox pour seen ministères yi, parce que seen ministères yi li ñu leen di fay bëriwul, maanaam ci la leen di jox xam naa pour ñu mën a politique. Maanaam daal ñoom fonds yi, fonds secret yi nga xam ne ñoom bëgguñ kenn xam ko, nee na moom la ñuy politiquer. Man loolu moom ma gën a garaawee ci mbir mi. Loolu nan la ko gouvernement Diomaye mën a waxee? Waaye nag ñoom heure bu ñu waxee wax toj toj, mën nañoo wax lu ne. Léegi nag ma leen di wax ne yéen groupe parlementaire Pastef, Sénégalais yi ñu ngi leen di xool, gis nañ leen liggéey bi ngeen di def, liggéey bu colossal ngeen def, li ngeen diggante woon ak askan wi, yéen a ci continuer leen ci. Parce que nag mënoo leen wote loi, wote loi seen perfection ba sonn, loo leen seet Diomaye dana complot waa Conseil constitutionnel, seet ab sew-sew yóbbu ñu invalidé bu ñu ko bëggee invalidé, mënoo leen ci dara. Parce que Conseil constitutionnel, bu leen fàtte ne paa yi fa nekkoon bi ñuy invalidé candidat wu président Ousmane Sonko ñoo fa ne ba léegi, te boobu ñëpp xam nañ ne candidat wu président Ousmane Sonko dafa walidoon, waaye seen nañ sew sew ba invalidé ko. Noonu lañ seetee beneen sew sew ba indi ci wat bloqué bi nan invalidé na li nga xam ne moom mooy réforme yi nga noonu def.
Bu leen jàpp ne Ousmane Diagne mi ngi fa, ngeen jàpp ne dëgg dana fa am. Du fa am de. Incha Allah, Jomaay du fal ko jub. Jomaay képp kum fal, lii laa leen waxoon ci Moussa Sarr, maître Moussa Sarr. Jomaay képp kum fal, amatuma ci yow yaakaar. Su ma amoon ci yow tuuti yaakaar, amatuma ci yow yaakaar. Ousmane Diagne bi ko Jomaay falee la sama yaakaar jeex ci moom. Kon na kooku bu leen yaakaar ci moom. Conseil constitutionnel en tant que paa yi ñi nga fa, njub dafa am, dëgg du fa am, lu neex Jomaay moo fay am. Jomaay nag, téyel say institution di def lu la neex, ëllëg dana jot nga soxla askan wi, askan wi rek kay dëgg nag. Léegi nag dama leen di wax ne yéen groupe parlementaire Pastef, askan wi ñoo ànd ak yéen. Parce que Guy Marius Sagna, maa ngi dégg sa wax ji biir wax ngeen ne est-ce que lii askan wi danañ ñu bàyyi mbir yi, maanaam ndax askan wi danañ ànd ak ñun ci lii. Askan wi ngi ànd ak yéen. Incha Allah rabbi, dëgg gi ngeen nekk en tant que yéen a ngi ci nekk, askan wi foo leen gis gestoo gis askan wi. Askan wi leen nekk, incha Allah rabbi, dana nekk seen kanam, seen ginnaaw, seen kaw, seen suuf. Jomaay bàyyi leen ko ak institution yi muy justice ak ay conseil constitutionnel ñu téye ko te ci def lu leen neex. Bis ngi ñëw, askan wi ñoom ñooy àddu, te bu boobaa askan wi àddu, ñu xam ne àddu naan, incha Allah rabbi. Wote leen loi yi ngeen war a wote, def leen président Ousmane Sonko wax. Chaque semaine boo leen ko mënee wote la loi, wote leen ko teg. Moom bu mënee dëkk da jëla baamam daj fële conseil constitutionnel te yóbbu ay loi. Waa conseil constitutionnel suñu mënee di dëkkee wala dinañ ko dëkkee. Askan waa leen di xool, ñoo ngi leen di gis. Ñun dara rëccuñu, lépp ñu ngi koy xool, incha Allahu rabbi. Wote leen li ngeen war a wote. Keroog sax man maa doon wax ba leen article bi 37 bi génne leen ci turu premier ministre ak président assemblée nationale. Dama leen ko doon wax kese pour foofu moom ñu bañ fa jafandu, waaye xam naa ne bu ñu bëggee jafandu dañ seet beneen sew sew man jafandu, mënoo leen ko tere. Ñu Jomaay ay sursis yu dëng rek la dajale, maître Moussa Sarr Sall gi mel ni ñoom fan toll di seeti sew sew. Bu fa sew sew amut sax, danañ seet fenn fan jafandu fiir bu sew, bu ñu demee jox conseil constitutionnel ñu yéggale liggéey bi. Kon mënoo leen a mucc ci ñoom bu ñu bëggee wala di ay invalider ay loi. Def leen li ngeen war a def, wote leen loi yi ngeen war a wote. Askan waa ngi koy, ñu ngi leen di gis. Jomaay na def lu ko neex moo conseil constitutionnel, ñoom tamit askan wi ñu ngi leen di xool, ñoom ñëpp ñu ngi leen di may bët. Tonton Ayib Daffé, yow maa ngi la dégg ngay wax ne loi bi ngeen bëgg wote mooy article 37 bi, ndekam Jomaay moo def amendement, kon du def kanaa du def recours, yéen doo def recours, kanaa ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi tamit, seen député opposition bi tamit kanaa duñ def recours, ndaxte ñoom tamit kanaa bëgg nañ fonds spéciaux yi leer. Foofu moom tonton Ayib dangaa juum. Député opposition bi, Jomaay bu bëggee invalider loi bi, dana leen instrumentaliser ñu dem def recours, te loolu laa gën a yaakaar nag. Loolu laa yaakaar ne loolu la Jomaay di def, instrumentaliser leen ñu dem defi ji recours. Moom du ko defi, waaye dana leen yónni. Moom su xamee ne mënut a dem, incha Allah, moom nag ñàkk na jom sax goo xam ne mën naa dem, waaye su dee mënut a dem, dana yónni opposition bi ñu dem defi recours. Te bu boobaa bu ñu demee, li Jomaay bëgg la paa yooyu conseil constitutionnel yi di def. Ma leen di wax rek ne opposition bi jamono ji ak Jomaay ñoo ànd, jaru ngeen di sonn, parce que dégg nañ ki nga xam ne sànq mooy borom kii xaddu kànj bi, muy Khalifa Sall, borom jooy yi. Gis nañ ko sànq mu génn di wax ne buñ leen, ñun buñ leen fonto, maanaam buñ leen fonto fonds yi, maanaam fonds secret yooyu. Nee na loolu kenn waru ko xool, kenn waru ko luxmbat, secret la war a doon, maanaam daal kenn waru ci am regard. Nan bàyyi Jomaay ak ñoom ñi nga xam ne ñooy paa yi nga xam ne ñoom la Jomaay di jël xaalis den jox, comme li fi daal xew depuis 1960. Nee na nan bàyyi loolu, sutura la, kenn waru ko xool, sutura alalu askan wi nga xam ne dañoo ñaq maire, suñu maire gerte yeeg maire beñ yi, xaalis bi nga xam ne dañu koo ñaq joxe impôt. Yéen ngeen na leen ko bàyyi, ñoom waruñ ci xam ne ci xew, na leen ko bàyyi ngeen di ko lekk, di ko ropp, di ko politique, di ci def lu leen neex ak di ci jënd ay nit. Loolu fay jeex insha Allahu rabbi, bu leen sax sonn, lay jeex la bu soobee Yàlla, insha Allahu rabbi. Waaye nag yow Khalifa Sall, boo ko waxee duñu bett, parce que loolu ngeen di dundee depuis 1960, liggéeyoo leen ci lii ngeen di dundee direct askan wi. Ñun ci instant bi ñu ngi weex tàll, parce que moo ci ngeen suñu deret bu ñu jeex takk, ngeen ne doo leen arrêté. Jomaay bi nga xam ne moom moo waroon nekk nit, bañ leen a fekk si caay-caay gi, mu ñëw ne moom moo leen gën a pire. Jomaay instant bi dafa leen woon ne moo leen gën a pire. Mi ngi mel ni ab tuubeen ku tuub dugg ci lislaam, ni ngay gën a gëmee ñi ci bëri, ni ñuy gën a gëmee ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk. Jomaay nag yéen système bi nu mu ñëwee dugg si yéen, moo leen gën a gëm foofu système bi, moo leen gën a bon, gën leen a yées, parce que moo gën a gëm système bi, seen doxalin yu bon yooyu, Jomaay moo leen ko gën a gëm. Moo tax lii rek la mën a demee. Ñun nag ñoo ngi leen di xool loo leen def. Askan wi moom bis dina ñëw, bu waree àddu dana àddu, insha Allahu rabbi.